Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal, ñoo leen di may seen revue de presse.
Dal leen ak jàmm. Démb nag tali bi defati na mëninam. Ubbil journal bi di Réew mi Quotidien. Ñaari doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci kaw tali bi ci yoonu Poroxaan bi. L'As Quotidien ni ko mbir mi yemul foofu de, ndaxte démb ci yoonu Ila Touba bi benn 4x4 ak benn Allo Dakar ñoo mbëkkante ba juróomi doomu aadama ñàkk seen bakkan, ñett am ci ay gaañu-gaañu yu méttee métti. Subateel yéene kaay ni ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci yoonu Ila Touba bi ñi ngi jóge woon ci benn enterrement. Lii Quotidien nekk ak lu ci mënti am, l'accident yi moom tàmbaleeti na, te nag li ci metti mooy jëwriñ bi ñu dénk dem bi ak dikk bi ba léegi yéeyu ci yàbbi ci. Critique yéene kaay dippee ko ci xëtamu njëkk ni vendredi noir, ndax démb nag lu ëpp juróom-ñaari doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan fii ci Sénégal. Libération yéene kaay ñëwaat ak ñun ci mbiri gérant multiservice bii di Cheikh Ahmed Tidiane Wade te nu faatoon ko ci anam bu méttee métti foofee ca Paal. Nee na enquête bi nag li mu wane mbir yi doy na waar, ndax ki nga xamante ni moom la ñu njort ni moom moo faat Cheikh Ahmed Tidiane Wade di Abdou Aziz Samb, ab étudiant la am 23 at, ñu teg loxo foofee ca Sàkkal ginnaaw bi jiyee ji amee. Moom nag nangu na ni moo def jiyee joojule. Ñuy nettali nan la def ba faat Cheikh Ahmed Tidiane Wade. Nee na nag ci yoon wi la ko daal di arrêté ci motoom mu taxaw, ba mu koy yóbbaale nag ci la ko daal di assommé, ba mu ko assommé nag mu daanu, yére bi nga xamante ni moom la soloon ci la ko daal di takk ay loxoom, daal di koy faat ci anam gu ñaaw. Jamono ji nag yoon teg na ko loxo. Ca jamono jooj nag Walf Quotidien ñëwaat ak ñun ci dakkal gi nga xamante ni waa USAID dakkal nañ ko financement yi nga xamante ni nag ñi ngi ko doon jébbal ci yenn organisme yi fii ci réew mi. Société civile bi nag ñi nga xam ne ni mbir mi nag dinañ ko yëg bu baax a baax. Mamadou Seck bu Rado nee na nag ñoom dinañ souffrir bu baax a baax, ndax USAID ndimbal yu bëri moo leen ko doon jébbal. Sadekh Niass bu Africa Jom Center nee na nag organisation yu bëri yu nekk ci biir réew mi, USAID ñoo leen doon jox yi ndimbal, di leen jàppale seen mbir yu bëri. Seydi Gassama bu Amnesty International nee na dakkalu ndimbal googule dinañ ko yëg bu baax a baax te dina métti trop ci ñoom. Sud Quotidien ne ndimbalu américain yi daan dugg ci réew mi, dakkal gi nga xamante ni moom lañ ko dakkal, boo moytul nag mën naa menacer jàmm jañuy wut ca Casamance. Ak lu ci mënti am, Réew mi Quotidien nee na nag dëkk bi boo moytul dina neex. Li ko waral moo di site Sangomar bi nga xamante ni weeru janvier bii ñu weesu 3 millions barigo pétrole daal dina koy génnee jaayi ko bitim réew. Teewul nag Mansour Faye ci biir Le Quotidien di yekk lu mel ni xeme Ousmane Sonko. Nee na nag ni ñu séddalee poste yi ca OMVG moom neexu ko dara, ndaxte nee na poste yu bëri Ousmane Sonko moo tax ñu ñàkk, te loolu ñàkk xamam ak arrogance am moo tax nag Sénégal daal di ñàkk poste yooyu le. Xas yooyu nag teewul opposition bi daal dina ni xaajaloo. Enquête yéene kaay di ko fësal ci xëtam mu njëkk. Nee na nag loolu moo waral Pastef nag di sànni karawaas di doxal ak nu mu ko neexee. Nee na Sonko Jomaay ñoo def face à face ak peuple bi. Loolu nag teewul ni secteur santé bi yëngu na bu baax a baax. L'évidence yéene kaay di ko dëggal. Nee na SAMES nag dina amal grève 18 jàpp 19 ci weer wi ñu nekk. Ne fa yéene kaay moom ñëwaat ak ñun ci aji màkk atum ren ji. Nee na privé nag gros lot bi ñoom ñoo ko gàddu, ndax Sénégal quota bi ñu leen jagleel toll na ci 12,860 pèlerin. Voyagistes privé nag ñoom la ñu jox 10,001 yi. Commission nationale bi ñoom 1860 yi lan leen jagleel. Avion yi yóbbu ujaaju Sénégal yi nag Air Sénégal la ak compagnie saoudienne bi di Flynas. Alimo Sipo Alimo Boulet tribunal daan naka. Ubbil journal bi di L'Observateur. Nee na moom ak ay ñoñam yoon tëj na leen ràpp ci kaso bi. Alimo Sipo ñu gën ko xam ci Alimo Boulet, moom nag 2 atu kaso lañ ko daan, waaye 3 weer yi lay tëdd. Justice bi nag li mu xamle moo di produit yi nga xamante ne moom la doon jaay yu ci mel ni pommade infidèle ak caviar yëpp nañ leen jël yàqate leen wala ñu taal leen. Tàggat yaram ak Rewmi Sport, Ligue 1 fukkeelu bëccëg ak ñeent bi. US Gorée moom mi ngi ci pression ndax foog mu dóor Jaraaf ngir bokkaat ci course bi. Record yéene kaay ñëwaat ak ñun ci FA Cup bi ak Everton ak Bournemouth mi nga xamante ne nag tey ci 3 waxtu la ñoo daje. Iliman Ndiaye ak Gana Gueye di doomu Sénégal yooyu football ci Everton ñu ngi leen di xaar bu baax, ndaxte jamono ji nag ñoo téye Everton ci seeni loxo. Ñu yendoog jàmm.
Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal, ñoo leen doon may seen revue de presse.